Faye antiguérisseuse, soxna na fi Fallou Fall di borom xam-xam bi Yàlla baaxal ci wàllum seet, dalay seetal ci Alquran, ndox, suuf. Waaye yamul ci loolu. Yow mi bëgg bayra, yow mi nga xamante ni nag dañu laa sànni korte, góor ak jigéen yi nga xamante ni dañoo bëgg a sëy, yow mi ne ci diaspora bi bëgg li nga xamante ni moo di kayit, waaye yow mi bëgg a raxas sa yaram ci eau miracle bi nga xamante ni nag soxna na fi Fallou Fall yor na ko. Waaye yamul ci loolu, yow mi bëgg ci ndomba yu baax yi, soxna na fi Fallou Fall ma nga ca cité Aline Sow Golf, wala nga jokkoo ak moom ci numéro yi ma lay bëgg a jox: 77 551 34 82, wala nga woo ko ci 77 033 37 83.
Tey bu ngeen gisee taxawaayu yanj yi, maanaam toogaayu yanj yi tey, dara waral ko lu dul Bayla Wally ak waa Ramdan Social. Bayla, ñu nuyuwaat la rek, di la baal waat ak teg ci di la baal ak.
Soxna bi, ñu ngi lay siyaar, di la bëggee bu baax, di sant Yàlla bu baax a baax a baax, di gërëm suñu ñaari waajur, di gërëm suñu sëriñ, sëñ Abdou Karim Mbacke, di nuyu ñëpp nag, kulu Yaay Fall, comme ni ma ko waxee, ak Baye Fall yëpp. Waaw, di la siyaaraat bu baax a baax a baax a baax. Waaw.
Ak yeneen site yi fi nekk.
Waaw, site yi mooy waa seen buzz, xam nga sama gars yi ñoom moom ah Espro, sama surtout américain bi nu mu tudd waaye Bespro, waaw.
Wasaare.
Wasaare, ñëpp a ngi fi, ah, barki Serigne Touba.
Rajo Dakar International.
Waaw, rajo Dakar International. Waaw, di leen siyaar nag bu baax, gis naa seen taxawaay.
Sénégal Buzz.
Waaw, Sénégal Buzz, barki alxuraan, gis naa seen taxawaay bu baax. Yéen foo leen ne dem leen ñu wër yi, barki Serigne Saliou. Di gërëm nag waa Ramdan Social, maa ngi leen di gërëm bu baax a baax a baax a baax a baax. Maa ngi jël nuyoo bi di ko teg sama loxo yi waay yaay, suñu yaay la. Tey lépp waale bëgg waale moo tax mu demee nii. Île de Saloum la jóge, mu doon suñu yaay. Tey la ñu am 6 mois xaw ma, léegi ñu am at suñu groupe, léegi ñu am at, mais ñu ngi koy sant di ko gërëm bu baax a baax suñu yaay. Am nañ fi nag ay rakk, am nañ fi ay mag, am na ñoo xam ne tamit suñu morom jarbaat lañu, mais ñun ñëpp ñoo bokk benn xol nag. Kon ànd liggéey moo waral li nga fiy gis.
Woote ñu wuy si la yombul. Tey nag nga woote gis ñoo xamante ne jógee ko nañ ba Île du Saloum ñëw, waaye ñu la jege lool te kenn gisu leen fi.
Waaye moom laa lay wax nii sànq, man li ma jooyloo, man fii laa juddoo, fii laa amee jabar, fii laay liggéeyee, am fi famille lool, bari fi famille lool. Man surtout Labaat Fall laa. Yàlla def na Pikine nii sax day feebar, ñu ne dem lañ leen wooyu Bayla. Mooy li may wax sax, dama koy confirmer rek. Damay woowul Bayla, aw ma million, aw ma xaalis, aw ma dara, mais damay jël sama këll bi Bamba daan yor, barke Xaadimu Rasuul, dugg si dëkk bi di màjjal, parce que 3 mois nit day am jalis wala mu am cancer wala leneen ak leneen. Ma xool encaissé ay 500 000 wala 1 million, comme ni ñu koy waxee rek. Am na suma benn xarit boo xam ne kooku ñoo fowandoo, 1 million 600 laa ko màjjaalal, yóbbu ko principal, Yàlla def lu gën. Am na koo xam ne yàggul ci mujjee nii, problème mu bëñ la woon, mais dafa demoon ba sonn, ñu soog ma koo wax. Maa ko entrée principal, mu gaañu. Oto bi ñu koy yóbbu sax amuñu ko, ma lijjantiwaat ko, jël cabria ko kii ni oto yóbbu ko Thiès. Mais fii la juddoo. Keneen ki tamit alhamdulilah mu ngi fi. Am na ay jigéen, am na ay jigéen, bari na ay jigéen. Beneen bi tamit social bi ngay wax nii mooy armée Pikine bii nii. Man dong dama daan ñëw sax di wax armée bi nangam fees nag nangam, ñu naan léegi dof la. Man kase ma woo ku ñuy wax Joriñ Ale Cissé Laay Koli, ñu doon cinq personnes, ñu nekk ci nekk ci nekk ci. May jël sama tànk balaa maa dugg sama kër, 3 heures du matin lay nekk, dem ginnaaw raay. Comme waa ginnaaw raay, maa ngi leen di siyaar bu baax. Ñoom benn association bu mag la, ñoom it doole nañ ma dali foor. Amul ñu ma duggul ci gox ba Géejawaay, def benn kii ni ko waxee WhatsApp ci sama suuf, ma yokk sama armée. Noonu la génnee xeex moo kii du ma bàyyi ma fenn. Jàpp nañ ma si trois ñetti yoon police jàpp nañ ma ndax armée Pikine bi. Barki Serigne Touba, armée Pikine bi boo duggee si biir morgue bi, ñun ñoo ko defar, musul am morgue, maa ko fa tabax. Pompe bi ñu fay def di joxe robinet boobu, pompe pousse yi ñoo fa nekk, amul maire bu ko fa def nag, maa ko fa def man ak collectif sama suuf ma yokk sama armée. Kon social boobu armée bi la soog a ñëw fii. Mais nag suma kilifa, sama patron muy Waly Seck moo waral lépp nag. Ñi ñëpp koo fi gis, Waly moo leen jaral lépp.
Barki Serigne Saliou Mbacke, ma ne nag Ramadan bi nañ ko def Ramadan social.
Waaw, noonu la doom sax ci sot la bokk boo ci bañul dara. Ñu gis ni Pikine toll bëri loolu ay ndaanaan. Eumeu Sène gis nañ ko ci sa ay vidéo nga wax ni invité nga ko Boy Niang, Ama Baldé et cetera, te gisuñu ci kenn koo xamante ne rek jugee ko sa biir kër ñëw fi wala nga yónnee toog.
Waaw, comme niñ koy waxee rek, xam nga moom Bayla Pikine la depuis Ndongo Lo ba tey. Ah, Zoro ma jaaga de ñëw na fi, sama papa jooju gis naa ko fi, ñoom Fallou Benjamin ay doomu Pikine lañu. Monsieur le maire Mbaye Sy, maa ngi koy sant di gërëm moom ta bu dee ñëw na sax Mbaye Sy ak Benjamin ñëw nag waa Ramadan, kontaan naa si lool, mais waroon na gën a yaatu. Waroon na gën a yaatu comme ni nga ko waxee rek. Mbër yi léegi laa dégg ñu ne moom sëriñ bi dafa wàññeeku léegi, di ko ñaanal Yàlla na suuf sedd si kawam, Yàlla ko Yàlla yërëm, muy sëriñu Boy Niang. Mais amul ku ma demoon, amul mbër boo xam ne depuis mbapat maa leen tëggal mbapat ba ni ñu toll doon champion. Ama ñoom ñëpp nag Eumeu Sène ñoo fondoo, ñoo juddandoo benn koñ.
Kon lu tax mu ñëwul tey ci sa programme?
Xaw ma Eumeu Sène ba mu dalee bëreel arène ba léegi maa ngi dem ci làmbam di sonn ci làmbam. Mbër yi amuñu njëriñ, man maa ko wax tey laa koy doo ko xam, amuñu njëriñ. Man bàyyi naa làmb, daatuma demati benn mbër. Barki Xaadimu Rasuul, dootuma dugg sama tànk, dootu ko tegati ci benn mbër.
Muy leen ma interview bi nag da ngeen koy bàyyi moom mu wax.
Lay waxee.
Waaw, d'accord, mais dama ne, waaw d'accord, waaw dama ne da ngeen koy bàyyi.
Kii bu tàngee day.
Waaw d'accord, waaw
Lay waxee am na loo xam ne voilà.
Waaw, dëgg la, dëgg la, na ko la jox.
Voilà, non kii.
Waaw, sëñ Fallou, c'est que damaa def lu bëri Pikine ba may am 14 ans ba ni ma toll, barke alxuraanu karim. Fi may liggéeyee sax am na ñoo xam ne 25 personnes ñii dem nañ tukki, ma ne jàngal leen liggéey ba nii ku ci tux sax mën na la demal sa yoon. Fii doomu Pikine nag laa la wax de. Wala am na loo xam ne def naa ko Pikine, waxuma la social ak leneen ak leneen. Dund naa ku nekk, kenn musuma nag c'est que kenn lu bon nag, lu dul lu baax laay xool ànd ak yow. Mais nag gàcc nga laa ba comme ni ñu koy waxee rek, bu ma ñëpp bàyyee na ma Waly téye ma sama groupe bii. Barke alxuraanu karim, Waly mooy li may wax chaque jour, dama koy jox sama bakkan bi sax addee na ko jël. Barke alxuraanu karim laa lay wax nii, na ma ñëpp bàyyi Waly téye ma, garaawul, amul problème. Voilà, dama fekk zéro yóbbu ma ba 100.
Ba 100.
Voilà, Waly fa la ma yóbbu. Li may wax gars yi, ñoom Amadou ñëpp a ngi toog, ñi xam nañ lépp, jiwo yaa ngi nii. Barki Seydina Mouhamed, bugguma may sonn wala nangam ak nangam, am na yenn yoo xam ne sax du wax fii.
Mais ñenn ñi nga xamante ne ñëwuñu ci programme bi te sës ci yow, est-ce que du ànd bi ngay ànd ak Wally moo leen arrangé wul peut-être? Mën nañu bañ a nekk ay Faramareen ñoom.
Non, buñ dugg ci boobu non, garaaw non, loolu noonu du ay affaire ay ànd nangam sangam dara ne kenn deful kenn dara, waaye lu waaye def sa bopp. Yàlla bi muy defar asamaan gi fekk fi Adama ak Awa, te loolu dafa yàgg. Ñun ñoo bokk, xooloo gën a ndaw si doomu aadama waaye moo ci ëpp njëriñ. Ñun ñëpp ñoo bokk ndey ak baay, du waay Waly wala Faramareen, du foofu de. Pikine la ñu wax, Pikine 100% bi yaa ngi dégg, mais dafa war a gënoon waroon yaatu. Waa Pikine ñëpp nag laa wax, dafa waroon gën a yaatu. Man nag bu ñu ma fayoon sama bor, waxuma la sax groupe Ramadan social, barki Seydina Mouhamed, ñu fi nit ñu xel parce que ci biir lekk yi sax maanaam nañ def 300 nangam sax, parce que nee naa ñu fi ñëw ëpp na loolu. Mais dara de, lekk yi dañ koy lekk de, misiwee yaa ngi ñëw, dañ koy toog xewloo noo ko ci biir.
Benn problème, sama nawle yaa ngi nii, caméraman yi ak ñoom seen lekk rek la ñuy def. Léegi dañ lay bàyyi rek nga joxe sa ay dernier mot.
Waaw, di sant Yàlla bu baax rek, di gërëm waat Waly Seck bu baax a baax. Waa Ramadan social mooy ñii, logo yaa ngi nii. Ramadan social am na Kaffrine, am na Dakar. Bu Dakar mooy bu mag bi. Suñu numéro nag dañ koy joxe, muy numéro Bamba ak suma numéro. Ku lu koo xam ne bëgg ngaa bokk ci groupe Ramadan social nga ñëw dugg. Ñun lii lañu xam, xamuñu leneen ak leneen ak leneen, parce que Ramadan social ñaan nañu Yàlla ba nit di feebar sax ñu dimbali la. Ñun fa lañ teg suñu bët. Waaw, ay dara ne ko mu
Ay ci kon ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Voyante guérisseuse soxna na fi Fallou Fall di borom xam-xam bi Yàlla baaxal ci wàllum seet, dalay seetal ci alquran, ndox, suuf, waaye yamul ci loolu. Yow mi bëgg bayra, yow mi nga xamante ni nag dañu laa sànni korte, góor ak jigéen yi nga xamante ni dañoo bëgg a sëy, yow mi ne ci diaspora bi bëgg li nga xamante ni moo di kayit, waaye yow mi bëgg a raxas sa yaram ci eau miracle bi nga xamante ni nag soxna na fi Fallou Fall yor na ko, waaye it yamul ci loolu. Yow mi bëgg ci ndomba yu baax yi, soxna na fi Fallou Fall ma nga ca cité Aline Sow Golf, wala nga jokkoo ak moom ci numéro yi ma lay bëgg a jox: 77 551 34 82, wala nga woo ko ci 77 033 37 83.